Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Di beral nuyoo nag mbokk yi nga xam ne ñooy gën a participer ci chaîne bi, te ñooy ñi nga xam ne dañuy tasaare vidéo yi, ndax loolu dafa bokk ci luy dundal chaîne bi. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci may leen ci tegtal bu am solo boo xam ne ci tegtal wolof yi la bokk. Bu ma nee tegtal wolof nag, xaj na mooy loo xam ne du am mbind, mooy li nga xam ne du am, doo ko boole mbind. Loolu rek laa jublu ci tegtalu wolof, waaye xam-xam moom daanaka ñëpp ko bokk. Te ñaare tegtal yooyu nag day dimbale ñu bari, ndax bind du ñëpp ko mën, du ñëpp mën a bind, te léeg-léeg bind day bari lu muy laaj. Kon bu fekkee tegtal yi rek moom nga xam ne dangay ñëw ñu defal la ko, wala bokk mu jàppandi nga defal ko sa bopp. Moo tax léeg-léeg tegtal yi day gën a yomb ci ñu baree bari. Te bu njëkkaan nag suñ mag ñi moom lañ daan jëfandikoo, moom lañ daan fajoo, moom lañ daan faje, moom lañ daan dimbalee nit ñi ci fànn gu nekk, ndax jamono boobu nga xam ne booba xëy na bind ñëwagut, yooyu lañ daan jëfandikoo, te ñaare day doon yu gaaw a gaaw, yu jàppandee jàppandi. Tey nag dañ leen indil reen bu ñuy tuddee pogo yi. Séeréer ci boppam moo koy wax pogo yi, waaye wolof mi ngi koy tudde bimbang. Moom nag reen la boo xam ne day xonq, xaw a dijji, biir gi day yaraax. Daanaka ñu baree bari xam nañ ko ci ñi ci yëngu wala boog ñuy jaay reen, ñaare xam nañ ko. Séeréer yi sax moom dañ ciy def ay kii yu baree bare, ndax dafa bari ay secret lool moom reen boobu, rawatina lu jëm ci wàllu muslaay, lu jëm ci wàllu kaaraange. Fi mu ne reen boobu boo ko amee, boo ko booleeg tuuti deru golo nga def ko téere, maanaam muslaay la, muslaay yu lépp la sax, ba noppi day boole ubbi la, muslaay la ci cat, ndax mag ñi dañuy wax ne ñaare cat kum bàyyi rek nga dem, lépp ci li gàllankoor doomu aadama yi cat la. Kon cat moom ñaare kum bàyyi rek nga dem. Beneen bi it, beneen tegtal bu ma leen ci may boo xam ne moom it lu am solo la ci boroom kër. Boo amee reenu pogo yi, ndax reenu pogo yi fi mu ne reen boobu dong, bu njëkkaan mag ñi buñ daa xewle dara bañ mu yàqu wala bañ ñu yàq ko, lu mel ne bu dee làmmuñu bañ mu toj, yu mel noonu, dañ daa wut reenu pogo yi benn ñu xooj ko ba mu saf wala ñu def ko sunguf, bu ko defee ñu suy ko ca barab booba, nga xam ne da ngay seetlu ne ñaare ku fa ñëw ba nga yàq doo ko mën wala bokk doo ko tal sax, ndax lu mel ni nelaw da lay jàpp. Te li ma lay wax nii, ñi xam reen bi xam nañ ko bu baax a baax. Beneen bi it, boo amee reenu pogo yi nga boole kook reen bi ñuy wax mokk wala sungufam ak reenu mbante, yetti reen yooyu foo ko suul, moo xam sa kër la, moo xam sa palaas la ak yu mel noonu, deret du fa tuuru, maanaa xeex du fa am ba deret di fa tuuru. Kon loolu lu mat a def la, moom it bokk na ci gàllaaji kër yi. Kon pogo yi daal lu am njariñ la, lu mata di jëfandikoo la it bu dee xew wala boo nga bëgg gàllaaji kër, danga koy booleeg moom pogoy ak sunguf bu ñuy wax mokk ak reeni mbante. Soo ko boolee def sa kër, ñaare deret du fa tuuru, lu mel ni coowit du fa bari, ndax lépp luy sabab tuur deret rek te coow bokk na ci, loolu da koy fanq. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji ci tegtali wolof. Leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal.